Lu ko saf Yàlla baax na, suba dinañ ci waxaat. Moustapha Lo, maa ngi koy nuyu, borom dossier bi. Xam naa dem na feneen.
Non, Moustapha mi ngi nuy teewlu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Dossier tey bi mu ngi aju ci demande nationale. Tey waa Assemblée nationale ñoo ngi seen liggéey, di wax seeni wax. Sénégalais yi ña nga assemblée concentré wu, waaye réew maa ngi toj, wala am na ku ne di toj réew mi.
Ah bon? Bu fekkoon président Diomaye dafa génn de, mën naa xam kan la.
Ah.
Bu fekkoon président Diomaye nekku fi, ma xam kuy toj réew mi, mais comme que mi ngi fi moom, xaw ma kuy toj.
Te koy toj tojul réew mi, parce que koy toj ka mu rus a ngi fi. Bu dee président Diomaye la, kii toj ci wetam, ki mu rus a ki mu rus a ngi fi.
Waaw, moo tax.
Waaw, ki mu rus a ngi fi. Comme bu fi Diomaye nekkee rek, kay toj du toj, parce que da koo xaw a rus. Day bàyyi ba mu génn mu toj réew mi, waaye feneen lay tojee. Dafa am ay yaakaar yu nar a tas. Am ay àdduna yu nar a yàqu. Am ay nit yu nar a bàyyi, am ñu nar a xaru, ay góor nag. Ay góor yu nar a xaru. Am na yenn yoo xamante ne kenn du ko def hâtivement. Boo koy def da ngay jël sa temps. Am na ñoo xamante ne comme dem nañu ba nekk ay femme publique. Man ma tuddee leen fi ay femme de l'année. Femme de l'année buy dem bay dem, dañ koo war a def communication de l'année mu gungee dem gi. Waaye femme de l'année du ñëw rek dem noonu, mënta ne. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Femme de l'année waxtaanee nañ ko fii keroog. Ñu ne kat la?
Ngoné Saliou.
Ngoné Saliou Diop la ñu def femme de l'année. Ndax lan? Décorer prix bi ñu ko jox ba mu demee ca Salma la mu fa defoon. Ñu jox ko ci prix, décorer ko, ndax féexaloon na suñuy xol, siggil nanu. Mais bu féexalee suñuy xol, siggil nu, buy dem, Diomaye daa war a def li nga xamante ne moo di adresse à la nation. Xam ne nation bi la amal affaire, amalul affaire moom kese ak kamu ko seqal, nation bi la amal affaire. Femme de la nation booy dem, il faut nga prévenir nation bi.
Moom fu mu dem?
Nee na sëyi na.
Nga ni?
Mënta ne, il faut mu wax ak nit ñi, parce que buy wax ak nit ñi, def déclaration, def live, baalu, jéggalu, parce que kat femme de l'année buy dem dafa war a def déclaration de l'année. Xaaral ma yónnee la, ma tegal la message bi ñu ma yónnee tey. Xaaral rek nga xam ne femme de l'année buy dem. Def na, mu ngi waaj a def erreur nag. Bu amee ay nit yu xaru, wala am ay góor yu pendre seen bopp, am ay patriotes yu dee faatu fa yàllaaw, na xam ne moo leen ko teg. Déglul li.
Waa kii moo da kan ci nit ñi? Vito, man xam naa di nga wax ne waa kii moom fageeree na ma de, waa kii moo da kan ci nit ñi? Vito, man ab saalum saalum laa bàyyi laay def, mais nag Facebook bii dama si gis loo xam ne nii, Vito, ah, sama yaram daw na. Ngone Saliou, Ngone Saliou, gis naa mu dugal ci internet bi photo yoo xam ne nii, xaw ma ndax am na jëkkër wala amul jëkkër, waaye ah Vito, def naa la tout pour xool nu may def ba gisante Ngone Saliou mii. Fu ne laajte naa ko, fu ne laajte naa, waaye dañ na dama daal dama xam nga ne ab laajte kan moom yaa ma gën a xam. Damaa laajte laajte ba dal si kenn ni mu ne ma numéro Vito ngi nii, kii soo ko wooyee dina la jox Ngone Saliou. Fi mu toll nii nag jotaguma amaguma numéro Ngone Saliou, numéro am laa bëgg nag. Waaye nag avant tout sama message bi na nga ko jàllale moom, na nga ko jàllale ne ko ah, ne ko bu amee jëkkër dana ma trompé de. Te nag lii nag Jomaay na si wax, Jomaay moom ne génn décret bi na si wax gaaw. Vito, Vito, dama laay laaj, Ngone Saliou dafa am jëkkër wala amul jëkkër? Te yéen ñaar yéen a nekk, dégg naa yéen ñaar yéen a nekk. Ku gis Ngone Saliou, ku la gis gis nañ, dafa mel ni gis nañ Ngone Saliou. Vito, man dama lay laaj, Ngone Saliou dafa am jëkkër wala amul jëkkër? Man nag maa ngi ci tool yi, sama tool yi fi ñu toll nii bay naa ba pare, jaay naa ba pare, damaa naroon ñëw Ndakaaru Njaay. Fi ñu toll nii Ndakaaru Njaay laa defoon, tegoon sama bët. Fi ñu toll nii ñëw def le tout ba gisante Ngone Saliou. Ngone Saliou mi fi ma yóbbu kat maa yàllaa ko xam ne Ngone Saliou mi bëgg naa ko de. Vito, bu dee li may gis nekk ci internet bi dëgg la, ah, sama yaakaar tas na. Te lii na si Jomaay wax na. Vito, Vito, xam naa da nga wax ne kii fageroon na, may du dara. Damaa bëgg Ngoné Saliou mii, dama ko bëgg, te bu dee am na jëkkër na, ah, tas na sama yaakaar. Vito, gone gi bëgg naa ko de, te lii nag na ko dégg, lii na ko jottali, jottalil ma ko, na ko dégg. Waaw Vito.
Nee na ma waaw Vito. Kii nag xaw ma ko, xaw enregistré wu ma sax numéro. Je le connais même pas. Bi je dugalal ma li Ngoné Saliou def ba tax kii boppam bi toj.
Waa ji kay.
Mën nga dugal, on commente en même temps. Na Jomaay na président Diomaye Faye génn. Bi mën nga ko dugal rek illustration. Ngoné dafa génn def lii, lii danger public la. Boo nekkee femme publique ya ngay def da nga koy xam. Ngoné waroon na def pré-communication. Bind ne dans quelques instants wala dans quelques moments je vais vous annoncer une nouvelle. Wala genre affaire yooyu, on va parler de ça, wala d'ici quelques jours je vais vous prévenir, wala mais jékki-jékki rek ne pas mbir mi. Xol ya toj, nit ña feebar.
Jëli na ko de.
Mais Ngoné tooñ na nit ñi. Tooñ na nit ñi. Góor yàlla nag bi engagé Ngoné nag, kooku kookoo jara wax moom. Kooku na xam ne sëyut ak Ngoné, Sénégal lay sëyal. Góor yàlla bi engagé Ngoné, kooku nag la yàlla teral moom, na xam ne moo am fit, waaye na xam ne Sénégal lay sëyal, seetu Sénégal lañ koy jox mariage Sénégal, seetu Sénégal, Sénégal a ngi soog a am seet. Ngoné détruire na ay vie. Na prévenir nit ñi, na prévenir, mais li mu def nii man je suis pas d'accord. Nooy jékki-jékki rek ne pas génnee ay image ak fi nga toll ci nit ñi ak ni la nit ñi bëggee. Nit ñi yaakaaroon ñi bay def seeni tool, def seeni yëf ba pare yaakaar préparer nga génn defal ñu surprise.
Wallaay ndeysaan.
Am na yoo xamante ne doo ci surprendre nit ñi, parce que xolu nit ñi ngay fowee. Mais waa ji engagé Ngoné tamit am na fit alaaji. Sa yaay ki ko engagé am na fit, sa jëkkëru yaay ji am na fit.
War sa gëm la.
Sa jëkkëru yaay nag moo am fit nag. Ngoné Saliou, Ngoné Saliou, femme de l'année ak la mu def ca Salmaga. Ngoné Saliou, nga ne Ngoné Saliou ngay engagé, nga xam ne Sénégal ngay engagé. Yow njëkk Sénégal ay say njëkke, maire Sonko yi nekk say njëkke, maire Sonko yi nekk say xawma lan.
Moom
ay bàjjen, maire Sonko yi nekk say bàjjen, ñii nekk seen yaay, ñii nekk seen nii ak càmmeñu patriote yi. Yow da ngay def Ngoné Saliou lu ko métti, Ngoné génn live, gars yi wër la, jàpp la, dóor la ba damm la, yóbbu la Guinée ci Ebola ba. Kii daa bëgg ko dóor ba damm ko, ndax xam naa jour bu Ngoné amee lu ko naqari ci sëyam bii, yàlla bu mu am. Dinañ ko dóor ba damm ko, yóbbu ko Guinée ci Ebola ba. Dugg na nag ni rubba. Waaye Ngoné nag c'est pas lu ñuy wax, c'est pas trop tard pour rectifier le tir. Waaw, na génn def live jéggalu nit ñi, parce que gars yi kat seen xol yaa ngi dagg. Ñii ngay jooy, ñii ngay prier, ñii ngay mbëkk ay miir, ñii ngay naan ay acide ak yooyu. Na def live, Jomaay na génnee décret ne Ngoné Saliou, décret bi ma génnee mooy décret pour jéggalu ñi nga xamante ne ñoo ci tegoon seen xel. Waaw, ndax nit ñi tegoon nañ ci seen xel, mais jour yi dafa gën a raw.
Mbaa sa xel nekku ci woon rek.
Non, man moom new ma ci. Waaw, man sama xel new ci. Ñi ci seen xel nekkal laay kaasal, mais xam nga jour yi Ngoné dafa wane lu garaaw. Gaa yi takku woon nañu, takku woon nañu. Waaw, léegi nag moom Saliou nanu ko ñaanal yàlla saxal ko ci sëy boobu mu doon sëy gu barkeel.
Amiin.
Waaw, c'est une sœur. Et comme on dit, c'est à féliciter. Te li ñu ko fi waxal keroog lu nu gëm dong la.
Très bien.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, Alaaji Vito.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay gërëm. Di kontaan à chaque fois ci daje bi. Di la bëggee bu baax a baax a baax. Di gërëm sénégalais yi safoo suñuy programme tout le temps. Te di leen jox dig daje incha allahu demain sur 3.